Président Diomaye demoon na fële nga xam ni mooy ca Mauritanie démb, ca sommet Union africaine bi nga xam ne moo amoon foofu. Def na fa nag discours bu am solo. Ñu ànd ak El Hadj Modou Diouf déglu ci si lëf te dellusiwaat.
Au Sénégal, nous avons fait le choix d'investir massivement dans une éducation inclusive et de qualité. Et cela passe, entre autres, par l'affectation de beaucoup de ressources de nos budgets et des partenaires. Cela passe par l'accès à tous à une éducation de qualité, en particulier pour les jeunes filles et les communautés rurales, afin de briser les cycles de pauvreté. Cela passe par le renforcement de l'éducation, de l'introduction des technologies, du numérique dans le système d'éducation, formation à tous les niveaux. Cela passe par le renforcement de la formation technique et professionnelle adaptée aux besoins du marché pour connecter nos jeunes au monde du travail. Mais il ne suffit pas de former, il faut aussi créer des opportunités d'emploi et des écosystèmes favorables. La jeunesse est le moteur de la transformation économique. Nos jeunes regorgent de créativité et d'ambition. C'est à nous, décideurs, de leur offrir les conditions nécessaires pour innover et entreprendre. C'est ce que nous faisons au Sénégal, où l'investissement dans le capital humain de qualité et l'équité sociale sont au cœur du nouvel agenda de transformation de notre système et du pays à l'horizon 2050. Nos programmes visant à favoriser l'employabilité sont déjà en cours d'exécution et plusieurs autres phases d'initiation. Il s'agit notamment de l'accompagnement des startups dans le secteur clé de l'économie numérique et de l'économie verte, des partenariats publics-privés pour encourager les entreprises à recruter et à former les jeunes, des projets structurants comme les pôles industriels, les hubs d'innovation qui génèrent des emplois à forte valeur ajoutée. Nous ne devons toutefois pas sous-estimer les défis, car l'écart entre les compétences enseignées et les besoins du marché reste important. La question de la transition démographique exige aussi des solutions rapides et durables. Cela demande des mesures telles que des politiques continentales harmonisées pour favoriser la mobilité des talents et des opportunités. Cela demande une collaboration renforcée avec nos partenaires internationaux pour mobiliser davantage de ressources et d'expertise. Le développement des infrastructures éducatives et numériques pour réduire la fracture entre les zones urbaines et les zones rurales. Excellences, Mesdames et Messieurs, le succès de notre continent repose sur notre capacité à offrir à nos jeunes les moyens de réaliser leurs rêves. Unissons donc nos forces en vue de bâtir une économie africaine capable de retenir nos talents.
Voilà, mi ngi noonu, mooy président Diomaye nga xam ni gàccal na mboolem ñi doon wax ni ay bis bu nekkee président ba président yu bari taxaw bu ñëwee lan lay wax. Fekk boobu yi Yàlla am na lu muy def ci kii war a jiiteem réew, waaye day fekk nag nit ki nekk ku jàng, am culture générale. Tax na daal ndaje mu teew ak foo xam ni pays africains yi teew nañ fa, dana yëkkati discours buy xartal kilifa yi pour ñu bàyyi xel jeunesse bi ak liggéey bi ak société yi nga xam ne itamit war nañoo rawatina di gën a investir ci réew yi ngir jeunes yi man di liggéey. Tax na daal mu ni nañu bàyyi xel jeunes yi nga xam ni itam ñu ngi nekk ci seen réew yi pour ci wàllu liggéey ak formation yeeg yeneen yu ni mel.
Waaw, am na solo sax bu Afrique moom discours yi lañ war a amee ba pare dox jëm ca.
Dox jëm ci.
Waaw, def seen kimtulaay kartan ba seen doomi réew am liggéey. Ba pare it am salaire yu baax yoo xamante ni danañ sa mën a faj seeni aajo bu duutuñu soxla bitim réew. Ndax chaque jour man la bitim réew, suñ doomi réew yee fay dem, amul kenn ku fay dem di noos yi, bëriwu si.
Déedéet.
Koo gis mu tukki am fa 2 at, 3 at, 4 at, liggéeyee ko fa yóbbu. Te liggéey ba mu fay def yi war naa mën a am ci réew mi. Kon nag suñ président yi ñoo liggéeyut.
Ah oui.
Njiiti Afrique yi.
Dañoo liggéey.
Bu ñu liggéeyee, ñi nga xamante ni ña ngay dem fee danañ fi mën a toog. Ndax da ngay gis sax koo xamante ni mi ngi nekk Espagne, yor fa ay tool di bay, doon fa di bay mbay mu yaatu.
Waaw.
Mais biñ gisee kii ñëw, dañuy def seeni rapport, def seen yëpp ay tracteur foofa. Tracteur ay 1 million 700 la fay jar, tracteur yi jar fii 20 millions.
Ah oui.
Waaw.
1 million 700.
1 million 700, 2 millions moom la fay jar. Ñu jël ko, da ngay gis ko am procès boo xam ne day indi ay tracteur ak yëpp, Mën a bay, mën a jël ay emploi, mais day bind ñëw balaa ñëw, ndax wuurut boo waranteeroo ñëw mënoo am suuf. Bu fekkee état bi mën na laa jox suuf, mën laa jàppale, dañuy dédommager seeni tracteur, seeni nii bu ñu jël ay emploi tàmbali fee bay ay ñoom pom ak ñoom ñëpp mën nañ ko fee bay. Léegi loolu nag li ñu koy may mooy njiit réew yi ubbeeku laa si appel boo xam ne bitim réew la ni yéen waa bitim réew ku si am ay projet bindal nga ñëw. Boo ñëwee Waa borom xam-xam yi boo ñëwee dinañ la nangul sa projet yooyu nga investir fii.
Na boroom xam-xam yi ñëw daal. Ñu accompagner la.
Ñu accompagner la, jàppale la, nga jël say emploi ñu liggéey. Ndax ñu bëri jóge fii dem dañuy bay foofa, wala ñu dem si restaurant defar ay restaurant, wala ñu def nangam, wala ñu def nangam, di doon ay maçon ak yeneen ak yeneen. Mais bu ñu leen dimbalee fii, fii la ñuy toog di ko fi liggéey. Sénégal ñu am Sénégal bu bees, vision 2050 bi mooy nañu jàppale ñi fi nekk, laa si appel ñu nekk bitim réew ñu ñëw dooleel société yi, ñu dooleel ñu fay liggéeyee ba ñëpp sawar, ñuy xëy si heure di wàcc heure, di am feet ak yëpp ñu leen di toppatoo. Loolu daal lu am solo la. Xam naa daanaka discours boobu noonu la ko waxee. Am waxul loolu.
Ma yaakaar say wax ngay wax nga ne nii loolu
Waxam yi laay leeral rek, ay waxam laay leeral nii.
Non, man bu ma say wax pourtant nag yaa ngi wax ba gars yi naan est-ce que léegi nga ni noonu la ko président bi waxee. Yow bi nga ñëwee moom.
Assane neex na quoi.
Neex na.
Ay waxi boppam la wax.
Yow say waxi bopp nga wax nga ni noonu.
Kii dugg naa ak naa président ci kii ba dugg na ci ni ko neex.
Waaw, jëmbay maag ñu war a ñëw.
Mbay maag yëpp ma nga ca tracteur yi, macha Allah, loolu la.
Kon tracteur yi foofu 1 million 500.
1 million 500, 2 millions.
Fii 20 millions.
Fii ay 20 millions la.
Ma nga 2 millions. Boobu boo continué tam ne 2 millions 500, 3 millions. Day dox de taxawut. 1 million 500 la terminé bi nga ñëwaatee mu ne la 1 million 500, 2 millions.
2 millions.
Boo ñëwaatee mu ne la 2 millions 500, 3 millions.
Baaru fee la jëm.
Boo continué taxawut de, millions ya taxawut de.
Kon daal minimum boo amee deux, boo amee deux di nga ko am.
Bu paree gars bi envoyé la ay tracteur.
Daal di
Ne ko Assane benn ngi. Li nga wax xam-xam rek la.
Kon daal minimum boo amee deux moom di nga am.
Dafa may supporter.
Deux.
Ba ngay bërëxal de.
Ndiogu.
Alxuraan.
Noo gisee président nga xam ni saa yu defee discours, bokk na ci discours am yoo xam ne bu président yi dajee, bokk na ci discours am yi gën a fës ak yi ñuy gën a partagé. Ak it discours boo xam ne dañ naan daawuñu ko dégg ñaari ci ay ndaje président, ndax ay laam-laameek ay raayante daana fa am. Moom nag day ñëw laal góom bi, li tax Afrique mën a dem, ak it lii tax itamit ñu gën a moom suñu bopp, souvent da koy wax ci discours am.
Waaw, mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Xam nga, macha Allah, xam nga dafa am yoo xamante ni Sénégal parensaay ni ñuy jugé nit moo tax ñuy faral di am mbetteel lu baree bari ci nit, parce que dañuy juger nit passe nit ki ni mu mel, mais ñoom ni ñu bëgg parensaay, maanaam da ngay am noo xamante bi yow noonu ngay bëggee nit ki kii. Léegi nag nit ki da lay wëlbatiku di la surprendre parce que jéemoo woon a seetlu kii kan la. Comprendre nga? Parce que pourtant nag boo dégloo ki ñu tànnloo président Diomaye, ay qualité la ñu présenté ci nit ki, wax ñu tamit nañu borom xam-xam la.
Waaw, waxuñu ak jantalam ak rafetam.
Wax ñu ak kii ci yooyu lañu tegal, te yooyu saa yu ñu xëyee di gën a découvrir lim ñu doon wax ci nit ki. Mu nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Mu wax ci lu am solo ci gis nga son bi, man damay wax ni àddina dara compliqué wut. Pareen saay nit ñi ñoom ñooy compliqué yëf yi ba buñ la waxee président nii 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 nga jaaxle wala nga yéemu. Gis nga ñun li ñu daan dal, maanaam ni may man ni may misaalee ne njiit dama koy jël rek comme ne président de dama koy misaal comme mu nekk taaw ci kër. Taaw bu yëgee ni mooy taaw, dafa am lu ko war.
Waaw.
Taaw boo xam ni yëg na ni mooy taaw, dafa yëg ni ñii ay rakkam lañ. Rakkam yi war nañoo fexe ba ay rakkam nu ñu def ba loolu ñii ay waajuram lañ. Waajuram yi war nañu mën a seen xel war naa mën a dal. Loolu moo tax ñu lay wax ne responsabilité boo xamante ne bi taaw da ko am. Mais président yi ñu daan am, boo seetee dunduñu taaw, maanaam ñoom yëguñ ñi woon ni ñoom ñooy kii, maanaam dañu amoon, dañu doon séentu ci grand bi.
Xam nga ñii biñ ñëwee rek dañoo ñëw, gis nga dafa am loo xam ne gis nga affaire FMI yi, man FMI dama koy tuddee grand bi rek. Maanaam booy bi nga xam ne mi ngi toog naan grand bi war maa ngi xaar grand bi ci lii. Maa ngi xaar grand bi ci lii, maa ngi xaar grand bi ci lii. Man loolu laa tuddee FMI quoi. Maanaam aide yi lañ doon xaar.
Waaw, xam naa,
Maanaam ñi nga xamante bi ñooy chef d'état yi fi mës a jaar yëpp. Maanaam dañu jàpp ni aide lañu war a suqalee yëf yi.
Seen réew.
Maanaam daanaka duñ def dara, dañ naan yàcc rek topp grand bi.
Day mel ni média bi taxaw di xaar aide de la presse.
Voilà, xam nga ñi ngi xaar loolu quoi. Loolu la plupart ñu bari lu leen nasaxal loolu daf ci bokk. Ñii nag biñ ñëwee FMI ne téye na yëfam ak yooyu, gis nga ci difficulté ci la xel day ubbeeku, yeneen buntu day ubbeeku yoo xamante ni bii tey bu du toon ak jafe-jafe googu yooyu du ubbeeku. Maanaam tey le fait que ñu ne FMI tëj na ay kiiwam ak yooyu, nee na ba kiiw ak loolu mën na dem ba bëgguñu koo jox sax, mën nañ koo bañ a tee soxla.
Fekk soxlawuñ
Parce que am nañ yeneen porte yoo xamante ni bi moom la ñuy jaar pour résoudre ce problème. Gis nga boo seetee sax même dañ lay wax ne la Afrique tardé bi mu tardé, maanaam dañ ne climat bu favorable ak nekkin goo xamante ni nekkin gu neex bokk na ci li nga xamante ni bi tardé na ko, parce que tubaab yi ci dëkk yi ñu dëkk pour ñu def ko dëkkuwaay dañoo ñafe pour mu doon dëkkuwaay, parce que bu sedd bi ñëwee ñu am problème, comprendre, maanaam dañuy ñafe xalaat pour def ko dëkkuwaay. Ñun nag dañoo nekk ci terre yoo xamante ni bii jafe-jafe daanaka bari wutoon, comprendre, muy taw muy kii ñuy mën di bay di dundee di comprendre. Ñee nag pour ñu amoon loolu problème la. Léegi nag ci loolu la ñu xalaat ba fi ñu nekk tey ñu yekk fa. Gis nga boo seetee bi la kii di expliquer, déglu naa Robert Bourgi mu expliquer beneen benn jour, mu ne président Macky Sall bi muy njëkk a falu rek dafa falu rek daanaka laataan muy prêter serment mu wax ay jafe-jafeem, xalaatul dara pour Sarkozy jàppale ko ci nu mën a def par fay salaire. Te yow prêter go serment sax defaloo guñ la état des lieux, calculer guñ la yëf yi, yow léegi yow daanaka jaay nga sa bopp France.
Lijjanti ma fay samay salaire.
Ñii nag li nga xamante ni moom lañ njëkk a xool, dañu ne ñoom li ñu gëm mooy liy dundal réew mi, maanaam ci réew mi d'abord, comprendre, maanaam li buggaan di wax naan ay Daggkatu juuteeg yooyu.
Daggkatu juuti.
Ñii loolu lañ gëm. Gis nga amut am réew moo xamante ne bii son bu dox nga te say impôt Say impôt yooyu nit ñi li la ci war defoo ko.
Fayoo.
Il suffit que tey jii li nga xamante ni moom la ñuy perdre ci loolu, état fexe nu mu ko récupérer tey di ko dugal fa mu war a dem, dërëm bi mu koy def fa mu war a jëm. Wóor na Yàlla léegi tey yëf yi dem. Man dama leen a jàppee rek ne leen ñu ñëw lañ doon taaw, comprendre nga, ba noppi nag xam ni amuñu ci ku ñu wéeru, ñu war a fexe nag ba kër gi jag. Man noonu lay xoolee ñi nga xamante ni bi tey ñooy gouvernement bi, dinañ jànkonteeg ay difficultés, mais loolu mooy li normal, parce que dañoo ñëw fekk ñoo xamante ni bi tey Réew mi normalut, ñu pasar pasaree alalu réew mi def ci loo xamante ni bi kenn mësu koo gis.
Réew mi normalul quoi.
Comprendre nga, mu am lu bari loo xamante ni bi tey ñii bu ñu ñëwoon fekk ko fi, lii président Diomaye wax, fexe former ndaw ñi, former jeunes yi, comprendre nga, jàncax leen ci li nga xam ne mooy nouvelle technologie yi nga xamante ni bi yow ay ndaw nga yor population bu kii, comprendre nga, xirtal leen ci yow, créer environnement boo xamante ni di nga créer nit ñi mën a créer ay emploi, comprendre nga, ay kii am. Loolu mooy vision boo xamante ni moom dafa waroon a ñëw tey président Diomaye. Ab Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar fi, Ablaye Wade jaar fi, Macky Sall jaar fi, moom fii mu toll nii tey dafa waroon a ñëw rek fekkoon lii mu dem, maanaam lii ab tàmbali la. Maanaam ñële daf lay wan ne la teguñu daanaka dara.
Maanaam ñee bu ñu defoon lii mu wax Kon kii bu ñëwee day ñëw
Teguñu dara. Waaw, day ñëw rek dem. Mais nag ñoom ñooy ñi nga xamante ne bii tey dama bëgg ñu def ci seen bopp ne ñoom ñooy daanaka nañ jàppee seen bopp ne ñooy taaw rek. Ña romb buñ leen sax calculer seeni doxalin ak yooyu, ñu xam ni war nañu ñëw ba Sénégal tey mu mel ni ab tàmbali lañ nekk. Te dañoo nekk ci tàmbali nag lañ nekk. Parce que dara amut benn secteur booy laal boo xamante ni bi tey tubaab bi ñuy dem am na lu ñu fi bàyyi woon. Lañ fi bàyyi woon daanaka yàq nañ ko, parce que bu ñu lay wax ne la Sénégal en 1960 Corée du Sud bale lañ ko doon tëkkaleel wala mu raw ko. Tey jii Corée du Sud séenuñu ko. Bu ñu lay wax ne la barki Dembo Ndiaye Sénégal ñi ngi doon ket ne nañ leen benn réew bu ñuy wax Éthiopie. Mujj gi boo sewee sax ñu ne la éthiopien nga. Tey Éthiopie séenatuñu ko. Rwanda mii nga xamante ni bii barki Dembo Ndiaye ña nga doon reyante diggante Hutu yeeg Tutsi yi, comprendre nga. Pendant tout ce temps ñun suñu jàmm ji lan la ñu jariñ li ñuy tuddee jàmm.
Waaw.
Comprendre nga. Ñoo xam ni ba ñu nekkoon ci ay difficulté génn nañ ci difficulté yooyu ba tey ñu doon ay nit.
Normal, comprendre nga, génn ci bépp di ko am seen jàmm, fexe construire dara, taxawal ko. Ba loolu tey ñu nekk exemple ci Afrique. Loolu xam nga gàcca la waroon a doon pour suñu njiit yi nga xamante ne bii ñi ngi ñu doon bëgg a rey, waaye réew mi am na jàmm.
Waaw.
Mais même bu réew mi amee jàmm, ñoom jàmmaluñ ñu.
Déedéet.
Parce que waroon nañoo teg loo xamante ne bii tey du ñu ne kat ay doomu Sénégal ña ngay riir wutali bitim réew di jaar ci géej gi. Loolu waroon nañ ko dépasser. Waroon nañ ko jombal suñu bopp.
Maanaam ñoom réew mi am na jàmm, ñi ngi ko teg ci réew mi keñ bana ñaxtu.
Voilà.
Ñu bàyyi leen rek ñu toog.
Waaw, non,
Di gundaandaat.
Ñoom am nañ jàmm.
Waaw, am nañ ko. ñoo seen njaboot.
Mais ñun Amuñu jàmm.
Déedéet.
Donc nañu xam ni.
Mais ñoom alaaj, mais ñoom alaaj, jàmm ci ñaxtu lañ ko teg.
En tout cas Waaw.
Dañoo foog ni ñaxtu rek mooy ñàkk jàmm.
Waaw, loolu mooy loolu lañ defe mooy
Te nit nekk na ci biir këram te amul jàmm. Parce que yaa ko teg. Yaa jël li mu waroon a dundee ak njabootam.
Yaa ko teg. Waaw.
Ni ko dër neex lekk.
Sàcc ko.
Waaw.
Donc loolu la. En tout cas li am solo mooy wax dëgg fa Yàlla, lii mu wax nii wax la yoo xamante ni wax yu am solo la. Donc tey it mi ngi koy wax fi mu ko war a waxee. Loolu nekk loo xamante ni lu am solo tey it.
Te sans complexe nag.
Non, complexe, ku xamut boppam mooy complexe. Nit boo xamee sa bopp doo complexe.
Mais magam yi ko jiite woon daaw yi daaw.
Non, ñooñu xamuñu seen bopp.
Moo tax Assane ni woon ni homme d'état dëgg day jaar fi gars yi doon jaar.
Waaw.
Di ko waxee noonu, waaye nee na ñàkk xam état mooy ñëw waxee nii. Moom loolu la ko tegoon.
Waaw, loolu la.
Kon ñi xamaguñ état.
Loolu lañ ñu wax.
Ndax lii ñuy wax ko xam état doo ko wax.
Da ngay naxante. Boo xamee état da ngay naxante, da nga naan lii moo ko waxee sama morom dañ may mere wala duñ ma lebal xaalis wala duñ ma may. Mbasante ndànk ndànk.
Ça veut dire Assane ñoo sànq Macky Sall.
Ñoom magee ñu tàmmal loolu. Sànq ñoom ñoo ko tàmmal.
Jërëjëf Cheikh Diop.